Que ni bis ni ki tey yow yaa doon, je dirais, manager général li nga xam ne ki nga xam ne moo di Pape Diouf, jiite aussi li ñuy wax mu di li ñuy wax mu di Génération Consciente. Alors lan ngay def comme analyse?
Waaw, avant tout damay nuyu presse bi, parce que nit ñu wuysee dafa jar a sant, parce que woote ñu wuy si la dafa neex. Donc ça prouve que Pape Diouf, presse bi respecté nañ ko, comme ni mu ko waxee sànq. Ñu leen di remercier bu baax. Bon, ni ma jàngatee affaire yi, c'est très simple, mooy loo gis ci àdduna rek liggéey la. Donc man solo ma mbubu manager. Pape dafa nekk suma mag depuis très longtemps, may liggéey ak moom. Peut-être ñu bëri xamuñu woon. Bon, peut-être lii mu wax ni Yàllaa ko dogal muy di ko jàppale ci côté management, mais sama ambition moom dépassé na loolu, waaw.
D'accord, lan lañ mën a xaar si yéen? Bercy mi ngi ñëw, mi ngi si yoon bi. Gis nañ sànq, dégg naa ki nga xam ne moo géré wàllum date yi, mu wax fi date phare, grand date yooyu noonu, c'est des dates yoo xam ne Sénégalais yi ak ñi nekk extérieur ñu ngi koy xaar. Est-ce que di ngeen ñu si mën a may ay spectacle yu gën a ngand fii nii si Sénégal? Parce que date yoo fi jot a dégg yëpp, c'est extérieur lay doon.
Waaw, non, déjà avant tout, balaa ñoo démarrer dara, ñun à chaque fois fi ñu njëkk a privilégié mooy suñu dëkk. Boo gisee lu tax ñu ne 15 décembre incha Allah dañuy njëkk a génne suñu album national balaa ñu génne international, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Donc balaa ñu ñëw, balaa ngaa laax laax jaay, da ngay laax lekk ba pare. Donc spectacle bi ñuy def bu gën a mag muy le Grand Bégué, ñu ngi koy def le 4 avril incha Allah. Donc pour wane ni Sénégalais yi fi ñu leen teg ba pare, spectacle bi nga xam ne moom la ñu bëgg a def, wane ko partout dans le monde, suñu dëkk lañ koy njëkk a defee bu soobee Yàlla.
Merci beaucoup.
On est Waaw, Dakar Live.
Un mot pour Dakar Live TV. Sa xarit moo ko mooy DG bi de, monsieur Mass.
Ah, Mass, macha Allah, maa ngi koy encouragé bu baax. Di leen félicité yéen ñi ci nekk di liggéey. Yàlla na ko Yàlla def ba mu nekk groupe bu mag ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf.
Merci beaucoup, monsieur.